Sifle na Lac Rose Quench. Mbokki Jamarlo TV, Lac Rose moo féete gauche, Quench à droite. Bëre nañ léegi bëre bu rëy, tàqali ko. Quench à droite, Lac Rose à gauche. Ndeysaan, bëre nañ léegi bëre bu rëy, ku ci nekk jot joxe li nga am. Combat bu metti la. Lac Rose mi ngi noppalu waale. Lac Rose door na léegi, tuuse na ko. Ndeysaan, arrièreal tuuti o. Ndeysaan. Jàppante nañ. Quench bëre bi la bëgg, xeex nañ léegi ñoom ñaar. Lac Rose ak Quench, combat bi metti na. Ndeysaan, Lac Rose ak Quench. Quench nga koy jéem a plaqué, Lac Rose bañ na. Ndeysaan. Quench nga koy jéem a bët, bët na ko. Lac Rose rëpp na. Lac Rose defal attention, Quench bërekat la. Lac Rose, arbitre woowaat na leen. Lan moo xew? Lac Rose ba commencé wul sonn. Ndeysaan, moo génne boppam moom Lac Rose. Jox nañ avertissement Lac Rose, avertissement Quench. Bu wene grillé la wala lan la? Arbitre sifflé waat na. Lac Rose ak Quench. La ilaha illallah. Lac Rose, combat bu gaaw moo la arrangé, bu yàggee du baax si yow. Quench, Lac Rose. Lac Rose lan jàkkaar lool, Quench moo na wan ginnaaw. Combat bi metti na, ku ci nekk dafa am lu la lamb ji jaral. Quench bul xeex, Lac Rose moo la gën a ñor xeex de wala? Waaye Quench léegi day xeex. Quench, Lac Rose, combat bi metti na. Am na ku ci noppalu ci ñoom ñaar. Mbokk internet Jàmmaarloo, kan moo ci noppalu? Lac Rose mooy noppalu wala Quench? Door na léegi. Lac Rose, Quench, jàppante nañ. Lac Rose protège dent ba. Laa ilaaha illallah. Fowum góor la, bëre daa metti. Lac Rose ak Quench. Arbitre, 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 lan moo xew? Arbitre woowaat na leen. Quench ak Lac Rose. Ndeysaan, Quench, Lac Rose. Yaa ndaw filmé woo, da ngay wax. Quench, Lac Rose. Ndeysaan, Lac Rose sànni na léegi. Noppalu woon nañ, ñëwaat léegi ñoom ñaar. Quench moo na wan ginnaaw, Lac Rose lan jàkkaar lool. Ndeysaan, xeex nañ léegi, bëre léegi. Simili yu njëkk yi daal di jeex. Arbitre woowaat leen ñu ñëw. Ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Lac Rose, est-ce que gëj a compétir bi du feeñ ci combat bi? Ndeysaan, ndax bu ñu xoolee ci wàllu compétition, Quench moo gën a compétir. Mais tey su doon maay Lac Rose, xeex rek laay def ba am buntu door a bëre. Quench, Lac Rose. Quench mi ngi koy saqatal. Arbitre bi ngi leen di wax ak ñoom. Quench moo na wan ginnaaw. Laay la, Lac Rose a ngi arrière. Mais Quench defal attention, Lac Rose mun na laa songu de, mun na la remise, mun na la songu.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Lac Rose ak Quench. Ñoo ngi xeex ñoom ñaar. Quench, Lac Rose. Laay laa kuy taxar naa sene. Lac Rose daw na jël. Quench a ngi koy dóor. Lac Rose ak Quench. Laay laa mbaa du dóor mu daan doom. Combat bi neex na. Ndeysaan. Quench fàq na ko, Lac Rose bañ na. Xeex nañ ndeysaan, bëre nañ. Amateur yi kontaan nañ. Laay laa Quench da ko bëggoon a bët, Lac Rose bañ. Lac Rose, Quench fàq na ko. Quench plaqué na ko, daan na Lac Rose. Lac Rose daa sonn. Quench daan na Lac Rose. Lac Rose daa jeexal tàkk ci combat bi. Quench daan na Lac Rose, da ko fàq bu ñëw rek mu door ko placage ba bu jeex tàkk. Xeex nañ, bëre nañ. Lac Rose jugal champion la. Quench daan na Lac Rose. Quench fu mu jëm gaa yi? Fan la Quench jëm? Fan la Quench jëm?